Sonko bi nga xam ne daan nañu ko neewaat à l'unanimité ci parti bi nga xam ne moo nekk, parce que vu que ñoom dañoo waxoon ni 6 ans ngay toog, 2020 2026 normalement. Tey beneen président yi woon sax, parce que suñu xool mooy seen parti démocratique la, dañuy dox ci démocratie. Loolu moo tax ku ci nekk dañ lay jox sa wàll ci biir. Mais il paraît que tey ñoom dañoo bafoué li nga xamante ni si moom moo nekk seen règle parti, jëlaat na Ousmane Sonko tabaat ko mu nekkaat à l'unanimité. Est-ce que loolu dañuy bañ projet bi ndax saay wala pour bëgg tey coûte que coûte ñu jiital Ousmane Sonko à la tête du pays?
Bon, man de maa ngi nuyu soxna Aji, di nuyu Cheikh Tidiane bu baax a baax, di ko jaajëfal bu baax a baax, di nuyu mbokki internet yi ñuy seetaan. Képp ku nekk ci Sénégal, plus particulièrement ci diaspora bi, di nuyu kilifa diine comme ni ma ko dooree woon. Di nuyu son excellence président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Je pense bien que ni soxna Aji, Ousmane Sonko, ni ma ko yàgg a waxee rek, il est toujours ci li mu nekk dans son rôle. Dans un premier temps, man question bi ma bëggoon ñu posé ko: lan moo war a indi précipitation bii nii? Xoolal ci semaine bii ñaata yoon lu Ousmane Sonko génn.
Ah ouais.
Te boo xoolee jëlee discours mi, parce que man gisuma changement ci côté discours depuis 2019 ba suñu jonu yàlla tey. Ci discours Ousmane Sonko, c'est la même chose, moom mooy même forme wax bi: dénoncer, attaquer, nu mu tuddati, am na nu ko tubaab di waxee, dénoncer, day dénoncer, day attaquer, day victimiser wu. Voilà, kon loolu ci rôle boobu la nekk. Mais nag li ñu ci war a jàngat mooy Ousmane Sonko, le pourquoi sorteem yi bëri mu teg la ko nii. Loolu la Sénégalais yi war a dem gëstu. Te fi muy daanelee xam à chaque fois mooy ñi ngi may waajal complot. Loolu aussi tamit mbir la boo xamante ni si war nañ dem découvrir lan moo tax ñu mu mu muy muy wax loolu. Léegi nag soxnaa ji, dafa am loo xamante ni gis nga Sénégal, yàgg naa koy wax, judduwul tey. Sénégal dafa am fu ñu jóge, am fu ñu war a jëm, te incha Allahu rabbi dara duñu fa tere àgg. Ku nekk nag am nga droit dajale say militants, wax ak ñoom. Mais li may wax rek, parti démocratie, Pastef amul démocratie. Parce que boo amoon démocratie tey, am na ñoo xamante ni si man xam naa leen ñi biir parti bi. Bu doon démocratie la ñuy def, Ousmane Sonko li mu def El Malick Ndiaye sax du ko def. Bu doon démocratie la ñuy wax, bu doon man maay yow yaay man bi ñuy wax. Mais li Ousmane Sonko mun, El Malick Ndiaye mun na ko wala mënu ko? Li Ousmane Sonko mun, El Malick Ndiaye mun na ko wala mënu ko? Lan moo tax ñu dàq la poste PM, nga jug dem imposer ci El Malick Ndiaye ni ko da nga wàcc, te wàcc boo xamante ni moom nekk ko? Mais El Malick Ndiaye, dama lay defal benn kii, parce que moom calcul bi muy def, jàpp na ni Ousmane Sonko du nekk candidat 2029. Li mu defal, li mu désigné, ni pas désigné, mais ni mu waxee wul ñu jàppale Diomaye, mun na ko waxee, moo tax mu pousse ko place bi. Mais na xam ne foofu moom mi ngi nax boppam. Li may wax mooy dafa am loo xamante ni foog ñu def ko jàngat. Jàngat bi ñuy def mooy Ousmane Sonko lan lay wax depuis bi mu toogee ba léegi.
Ah bon.
Mooy ci lan lay wax? Est-ce que wax na ci lu jëm ci wàllu économie? Est-ce que soxna Aji, Ousmane Sonko li muy wax arrangé na Sénégalais? Est-ce que li muy wax amal na njëriñ Sénégal? Parce que yow mënoo ñëw ci ab réew de 2021 ba 2024, comme ni ma koy waxee, li mu am ci poste premier ministre amul kenn ku ko musa am. Dañ la jox tous les pouvoirs. Xam nga fii daan nga gis sax benn Macky Sall wala benn Abdoulaye Wade jox poste premier ministre ba pare, li ñu naan jox ko bopp rocc làmmiñ bi. Mais bii bokkul, parce que bii da nga ñëw ñu jox la tous les pouvoirs, jox la nga nekk premier ministre boo xamante ni yow yaa defar sa gouvernement, proposé ko président de la République comme ni mu waree, jël say nit tabb leen fa, teg leen fa. 2 ans ñu xool économie Sénégal fi nga ko yóbbu, 2 ans ñu xool emploi des jeunes fi nga ko yóbbu, 2 ans ñu xool sécurité Sénégal fi nga ko yóbbu. Yow waxoo ñu loolu. La fois passée bi muy def bilan, est-ce que dugg na ci axe yooyu? Lan la doon wax? Mu naan dama renégocier naa fi ay contrat. Contrat yooyu muy wax ne daf ko renégocier, c'est archi faux. Dañu dem ba am problème partenariat. Dañu dem ba am problème partenariat parce que lan moo ko tax? Amul dëkk buy dox, man loolu sama gëm-gëm la te looloo am. Amul dëkk buy dox, soxna Aji, te amoo ay partenaires, amoo ay investisseurs yu dugal ay koom-koom ci sa réew. Te benn investisseur du dugal xaalisam ci réew sans pour autant mu am signature FMI. Yow dañu toog, nga toog 5 mois, nga toog def sa conférence de presse boo xamante ni si tàgguwoo kenn, xëy rek taxaw nañu dañu am dette cachée, des chiffres erronés, wax say wax yoo ko xam ni kenn xamul foo ko jëlee. Tey mu indi ñu lii, ñu ne waat déet, nga jug secteur BTP bi, nga foog ni yow da nga war a jël état pour fayontoo, nga foog ni da nga war a jël état pour xeexee ko say adversaire. Ñu ne bërët nga indi réduction des comptes, Attaquer des gens, Farba Ngom, Mansour Faye, ñeneen ak ñeneen ak ñeneen, Mansour Diop, ku ci nekk nga wóolu ko, dem ba mu neex la nga taxaw toog ba mu neex la jékki-jékki ne man justice bi amatuma ci yaakaar. Mais nag Ousmane Sonko, mais vraiment dafa am loo xamante ni si incohérence la. Yow tey bi Ousmane Sonko li ñu ko defal, ma rebondir, Sonko dafa ñëw def gouvernement boo xamante ni si indi Ousmane Diagne, un magistrat digne de ce nom, il a fait 32 ans de service. Nga taxaw Ousmane Diagne ni la, parce que dafa taxaw meeting bi ñuy attaqué Pastef, mu taxaw ni un état ne doit pas être faible. Ousmane Diagne taxaw ni ko le temps de la justice n'est pas le temps des hommes. Ousmane Sonko def ay manœuvre am, tegal soog Jomaay ni ko dama bëgg remaniement am, ay changement am. Jomaay woo ko pale ni ko lan nga bëgg? Mu ne ko poste bi, poste bi laa bëgg nga changer ma ko. Indi Yacine Fall, indi Cheikh Bamba Cissé, mais ñu changer la poste yooyu. Mi nga commencé di dérouler sa liggéey malgré un an et demi yi nga def yëpp, ñu changer la poste yooyu. Nga toog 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 ba mu neex la, xëy un beau jour keroog ñu dàq la, nga taxaw ne amatuma yaakaar ci justice bi. Mais te justice boo xamante ne si nouveau gouvernement boo xam dañ koo fal, matagul sax 2 mois, matagul sax daanaka 2 semaines, nga taxaw di attaque gouvernement.
Xanaa c'est le discours qu'il tenait quand même. Toujours.
C'est ça.
Mos am yaakaar juuti, que soit mu nekk dans le gouvernement, que soit mu
Mais non, xam nga tey boo nee kan mooy chef du gouvernement? Ousmane Sonko. Bu ñuy wax gouvernement, ministre de la justice, boo mënee taxaw ni bu leen kenn gëm loo ne ministre de la justice autorité judiciaire la, mais autorité politique la. Bu ma neexee man maa koy saisir, mu saisir le procureur de la République. Moo ko waxoo waxu ko. Loolu ba mu ko wax seen kanam la, moo ni ministre de la justice nekkul autorité judiciaire, autorité politique la. Su ma neexee maanaam ko demal jàpp Déthié, mu woo procureur ñu topp poursuivre Déthié. Kon kooku am nga tous les pouvoirs pour topp loolu. Mais bu ñu demee ba justice bi sooxe, yow loolu du ci ministre de la justice, du ci président de la République, sa incompétence ak sa ñàkk mun gouverner la. Loolu nag li ñu ciy wax mooy fan la nit ñi waroon a bàyyi Ousmane Sonko? Yow nga yor majorité à l'Assemblée nationale, soxna la soxnaa ji. Yàlla dimbali la nga am majorité, am 130 députés. Ousmane Sonko nee nañu bëri lan la fi lan la bi muy def déclaration de politique générale, dañ ko laaj ci loi amnistie bi, lan la ci wax? Tey li tax Sénégalais jox leen majorité fii sax, dama gëm ni Sénégal tendance bi ñu am, une fois que ñu fal la dès les premiers tours, dañ lay jox majorité Assemblée nationale. Parce que Sénégal du ñu jox président di ko fal di ko xañ majorité Assemblée nationale. Malgré manœuvre yi mu ci def yëpp, jaay doole yi mu ci def yëpp ba teg liste Pastef, mais bi mu doon dem ci Sénégal, lan la doon battre campagne? Su ngeen ma joxee majorité Assemblée nationale, damay abroger la loi d'amnistie. Loolu dégg ngeen ko fi. Ñu wax ko en invité ko Assemblée nationale, mu def déclaration de politique générale ni loi bii ngeen teg suñu kaw, bu dee ñun ngeen ko joxul, bugguñu. Te ma delluwaat ginnaaw tuuti pour wax ne la foofu sax li mu fa wax du dëgg, parce que loi amnistie ba ñu koy voté, Conseil constitutionnel dafa la wax soo amee nombre de députés yi 18 wala 20 députés, boo d'accordul ci ab loi, am nga droit saisir Conseil constitutionnel.
Tout à fait.
Ba ñu woote loi amnistie bi, est-ce que député Pastef ñaata lañ fa woon? 57 députés lañ fa woon, xaw ma 37 députés. Attaqué wuñ Conseil constitutionnel. Kon nga xam ne loi bi, te tubaab day wax ne qui ne dit rien Loolu mooy dëgg.
Consent. Wala semble consentir.
Attaqué wuñ ko. Kon moment bañ koy woote, ñoom d'accord nañ ci. Léegi ñu dem, histoire di leen dab, Yàlla dimbali leen. Gis nga, Yàlla dafa du nit, Yàlla da loo wax ne rek mën naa ko, bés dina jot mu nattoo la, jox la. Xool ñëw mu jox la majorité Assemblée nationale, nga am 130 députés. Yàlla may la ko, nga taxaw Assemblée nationale ne loi bi bu dee paxee maa koy def, abrogé leen ko ndax man bugguma. Nañ ko abrogé, abrogé laa ñu ñëpp ñu dem wuy ci. Ousmane Sonko ko waxoo waxu. Bi mu ko waxee, gars yi di dem. Te bi muy dem di laaj ci Assemblée nationale, lan la doon wax? Bu ngeen ñu joxee loi bi, la minute qui suit dañuy abroger loi amnistie bi, comme ni mu ko defee woon ak Macky Sall. Ci dañuy criminaliser affaire homosexualité yi. Ñu jox ko loi 130 députés, ñu jox ko majorité Assemblée nationale, mu ñëw indi fi loi pour àtte des magistrats. Ñu ne déet, mu indi fi loi pour la presse. Bu mu dugal Conseil constitutionnel, ñu rejeté. Ñu ne déet, mu indi loi, mu indi proposition de loi L29 L30. Ku mun a indi L29 L30, waaye mun a dox ci lan mooy abroger loi pour amnistie bi pour 86 morts yi nga xamante ni si ne serait-ce dañoo dee te xamuñu lu leen rey. Am na ñu doon wax y avait des forces occultes. Am na ñu doon wax ne dafa am ay nervis. Mais loolu pour ñu leeral ko, fan lañ ko mën a leeral lu dul Assemblée nationale?
Tout à fait.
Dindi loi amnistie bi comme ni ko Macky Sall waxee Ousmane Sonko, dindi loi amnistie bi. Dem indi benn loi boo xamante ni si ñëpp dañ ci wut, ñu dem abroger loi bi, ñëpp dem wuy ji. Mais lan moo tax defu ko? Li tax defu ko, parce que intérêt booy deewu booy yi dañ koo ñorul. Deewu ndaw ñi dañ koo ñorul. Ousmane Sonko li mu xam Mooy bu ay intérêt taxawee, soxnaam aana bu taxawee ci kanamam, mu puus koo jàll doxal ay intérêt.
Ah, loolu
Ousmane Sonko loolu la xam, xamul leneen. Parce que boo xoolee tey sortie yi muy def yëpp, soxna Aji, est-ce que mun nga maa jëlal benn sortie boo xamante ne si Ousmane Sonko def na ko, Ousmane Sonko def na ko loo xamante ne si amal na Sénégal njëriñ ci économie, ci emploi des jeunes, ci en terme diplomatie?
D'accord, mais bala ñu sorti, bëgg naa justement nga ñëw ci unanimité bi nga xam ni les coordonnateurs Pastef wala Pastef jël na confiance bi ñu renouvelé ko ci moom.
Waaw, mais confiance bi ñu renouvelé, loolu xam nga la moo tax man du ma ci approfondir. Pastef amul liberté de parler. Pastef parti la boo xamante ne si parti defal ma def, bàyyil ma bàyyi. Li ñu doon def ñoom, li ñuy bañ a al amin la, loolu Pastef la am. Waaye nga naan da ngay def sa congrès, ñoom lan la ñuy congrès? Congrès kay balaa muy am day fekk discussion am. Congrès li tax ñu naan congrès, ay leader ñooy toog, parti bi toog, ñu def discussion, wax ne kii la ñu pare pour investir ko mu nekk suñu candidat. Du loolooy congrès, loolooy essentiel congrès. Mais loolu dafa am, loolu kan moo sañ a taxaw naan Pastef kii ba bëgg na nekk candidat? Ñun ñëpp xam nañ ni kay Ousmane Sonko moom parti Pastef mooy buur, mooy buum bi, moo fay def lu ko neex. Loolu kay jarul woon ñuy def congrès di sonal Sénégal. Congrès bi xam nga lan la woon? C'était juste du woon congrès, dafa am ci lu ñu doon làqatoo pour am lu ñu wane. Ñoom dañoo toll ci phase di wane seen force populaire peut-être. Dañoo toll ci phase di def ay menaces. Dañoo toll ci phase di addu ay mbir, parce que ñun xam nañ loo xamante ne si moom xam na lu ñu xam, ñun xam nañ loo xamante ni moom xam na ko bu baax a baax. Ñun ci phase boobu ñoom lañ toll. Waaye congrès Pastef, man gisuma sens bi. Parce que congrès Pastef boo xamante ni bañ fay dem, xam nañu ni Ousmane Sonko la ñuy jiital pour mu nekk candidat. Loolu c'est insensé, amul sens. Loolu te man te moment bii li may wax mooy est-ce que moment wu toll ci phase def ay congrès la, soxna Aji, ak fi économie Sénégal toll?
Vraiment.
Te léegi congrès bi, ba ñu ñëwee ci congrès bi, lan la Ousmane Sonko wax lu amal njëriñ Sénégalais yi? Lan la Ousmane Sonko la wax lu amal njëriñ Sénégalais yi? Yaani ma maani la bañ defee nangam, bañ defee nangam, bañ nangamay na, loolu dong dafa wax. Mais lenn laa lay wax, gis nga sens bi yëpp lenn dong la. Mooy 2029, Ousmane Sonko dafa bëgg a nekk candidat 2029.
Waaw, mais il sera
Waaw, léegi dama ne, waaw, non, dama ne, waaw, dama ne, soxna Aji, soxna Aji, Sonko lan lay tiit? Lan lay tiit?
Je vous pose la question.
Mais yow, bu dee yow xam nga ni en yow ferme conviction, xam nga ni légal nga, légitimement mun nga nekk candidat, mais lan ngay tiit? Depuis tout ce temps lan ngay àddu nit ñi ay dañ may complot? Moom ban complot lay wax? C'est que foog ñuy poser wu la question.
D'accord.
Ku deful dara lan ngay tiit? Yow bu dee jub nga, bu dee set nga wicc comme ni nga koy waxee mu sell mi, mais defoo dara. Mais nañu bàyyi ñu liggéey réew mi. Bu ñu liggéeyee réew mi doxal, bu 2029 jotee, képp koo xamante ni ci justice may na la vraiment pour que nga bokk ci ay élections, ñun loolu amuñ ci problème, nga participer ci ay élections, ki sénégalais yi tànn ñu jël ko. Mais ne serait-ce ki nga xamante ni moom la sénégalais yi tànn mu nekk président de la république, war ñu diriger waat 3 ans. Vraiment économie Sénégal, ñu gis fi mu toll, ñu gis situation réew mi fi mu toll, ñu gis emploi des jeunes ni mu manqué. Mais amoon na question yu gën a importance, amoon na solu, amoon na wax yu gënoon a am solo que di dajale ay nit di wax loo xamante ni si say waxu bopp képp kese dongul. Mais loolu est-ce que ñun amal nañu sens? Li moom mooy question bi.
D'accord.
Mais man congrès boobu ngay wax, xamala moo tax du ma ci approfondir, du ma ci wax. Parce que boo demee tijji xolu militant, dirigeant Pastef bi, Ousmane Sonko li muy def ak ñoom sax neexu leen. Parce que àndul ak ñoom ànd nawle. Ku ànd ak ñoom ànd nawle, li mu def El Malick Ndiaye ci assemblée nationale bi du ko def.
Non, El Malick, il a fait de sa propre volonté.
Waaw, xoolal, gis nga El Malick li ñu ko def noonu neexul. Xam nga bu doon ñoom li ñuy wax cohérence am na si. Mais Ousmane Sonko nee nañ Sonko mooy projet bi, projet bi mooy Sonko, te projet la ñuy topp. Mais El Malick Ndiaye mi toog 2 ans te nga am confiance def ko tête de liste, mais lan moo tax nga bàyyi ko mu continuer liggéey bi? Li moom mooy nekk la question.
Ok, merci.
Parce que
Non, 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 mais El Malick, c'est parce que loyauté ak sincérité la doxal diggante moo tax mu jël ko jox ko ci aussi tamit laal nañ leen ko nangul.
Boobu ñoom nañ ko yemale ci seen.
Non, nañ leen ko nangul aussi.
Non, waaw, mais d'accord, am nañ ko, non, non, ñun.
El Malick ngor dëgg la doxante diggante mag Sonko.
Non, xam nga ñun nangul nañ ko loolu lépp, mais dama ne dafa am lu ëpp loyauté bu ñu war a njëkk a jiital ci seen i intérêt personne, intérêt bopp, intérêt parti, mooy loyauté Sénégal ba pare, parce que Sénégal jox na leen lépp. Gis nga ñooñu, loyauté bi njëkk war a njëkk a jiital mooy loyauté bi nga xamante ne si mooy seen loyauté réew, parce que seen réew amul lu mu leen desel. Ousmane Sonko amul lu ko réewam desel. Il est le il moom rek moom mooy politicien bi nga xamante ne si moom moo jug di xeex nit ñi ànd ak yow, xamuñu li nga nekk yoon la wala nekkul yoon. Yow yaa jug di xeex nit ñi ànd ak yow, xeex ba nga accéder au pouvoir. Li la waroon xam nga mooy lan? Ter say ambition, jéem a focus nan ngay def ba relever économie Sénégal, jéem a focus nan ngay def ba emploi des jeunes bi Nit ñi sentir seen bopp, jéem a focus ba relever yi nga défi yi nga xamante ni si mu ngi ci suñu kanam, parce que adduna bi dafa metti jamono juñ toll ni. Lan la ñuy fexe ba Sénégal génn ci guute yi mu nekk? Loolu moom moo war a nekk problème am ak préoccupation am, mais préoccupation warul nekk di dajale chaque jour. Waaye yow, ci benn semaine nga dajale ci ñaata yoon ay nit?
Merci.
Ci benn semaine ñaata yoon benn wax? Waaw, mais tamit trop c'est trop. Nañu xoolal dañuy def tamit, soxna Aji.
Vendredi ba dimanche.